Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal, ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Nakar du nekk ak jaamam, may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw. Ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ey ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome, yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye aye waaw, wow wow wow, yeah, aye aye, wow, yeah.
Damay tàmbali juste pour remercier la, remercier Jamila mi moom mi nga xamante ni moom ma dénk ay biens am te amu ci benn xel ñaar. Yow mi yaayam nga bàyyi ko si te amoo si benn ñaaw njort, ndax boo amoon si man ñaari xel bu la neexee nga ne ko doo ko fi defee te si boobaa doo ko fi defee. Waaye nag sant Yàlla, dafa am nag loo xamante ni dafa am muy tool bi nga xamante ni bokk na ci mu tegoon sama loxo. Dama ko loué un an d'une valeur de 3 millions. Léegi nag ñu avancé woon ma 1 million 500. Ma ni woon comme que góor kenn du ko may lépp mu jël lépp, ma ne avance bi naa ñëw ba ci yow teg ko ci loxoom, ndax nag deseelu ma dara.
Allô? Oui. Gis nga photo yi ma la envoyé sa WhatsApp. Voilà, mi ngi noonu. Maintenant, je vais te dire comment faire pour me transférer l'argent. Waaw. Non, non, yow yaay déglu, man awma lu ma lay déglu. Voilà, c'est tout, hein. Boy. Kaay ma la dafa jot si xaalis bi.
Kontaan naa trop nag, ndax alal ci xol la sax, te mënoon naa la jox sama tool bi wala ma dénk la sama alal nga koy pasar pasare wala nga jël xaalis def ci lu la neex, mais danga am ngor gu toy na biñ la joxee avance bi nga ñëw tekk sama loxo. Ma di la wax nag kontaan naa trop ba fu kontaan yam. Lii nga ma jox nag neex na trop ci xol, te it sedd na sama xol teg si, mais duma ko jël, dama la koy delloowaat nànk, ndax xaalis bi yaay boroom, yaa ko ñaq, donc yaa si war a jariñu.
Acca mais grand yaay bandi. Non grand, xeetu dil bii nii defoo ko, lii mënoo ko tracé. Mais grand, schéma bii doy na waar de.
Booy, est-ce que xam nga ne lii lu tuuti la si man? Yor naa yeneen yoo xam ne bu ma la ko waxee da ngay naaw. Te gis nga boo yaroo jaar fi ma la war a jaarloo ni teg ànd ak topp sama ginnaaw, naa la tegal loo xam ne foo teg sa loxo bàyyi fa trace.
Yow léegi yaay gérer, man maa ngi sa ginnaaw.
Te kon d'accord nga?
Aywa.
Doxal ñu dem.
Salaamaaleykum.
Te ni mu def rekk moom lay def. Umar, si kër gi nga bokk, doo jàmbur si kër gi, ñoo bokk suñu lépp. Yaay kilifa kër gi, ndax yaay suñu góor. Ginnaaw Yàlla yaay suñu góor, amuñu góor, ñoo bokk suñu lépp, amoo loo see xalaat nag.
Amoo loo si itam ñaaw njort wala ci def lii, ñu ni neen la, on est en famille. Loolu rek laa lay dellu si waat.
Jërëjëf Jamila.
Ñoo ko bokk.
Chaque jour day renouveler confiance am si man. Waaye nag lii ngeen di def, ngor ngeen may ji, teraanga ngeen may defal, xam naa ne su ma amoon cardiaque dee naa, ndax nag góor kenn du ko topp ba mu sës. Waaye nag sama contrat man ak yéen, gudd fan la ak wér, lépp si la nekk. Te incha Allah di ngeen xam ne du ngeen ma gën a gore, ndax mënoon ngeen ne doxandéem laa, dama leen rax wala dama nekk seen biir, ngeen defee neen wala ngeen waxee neneen, mais xool leen ma benn bët bu ñaaw. Macha Allah, yal na Yàlla mottali suñu yéene.
Je sais que ce projet te tient à cœur. Jàmbaar nga te aussi liggéeykat bu mag nga. En plus d'être jantal et beau. Bon, pour cela ma xalaatoon ni est-ce que buñ demee Maroc du gën? De ce fait, on pourra se concentrer sur le projet et sur nous deux aussi.
Sophie, merci ci fleurs yi ma jeté. Mais pourquoi ñu dem Maroc? Mais Sénégal mën nañ fi toog ab li ñu bëgg. Su fekkee tranquillité kese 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 mën nañ ko fay am te duñ génn réew mi.
Baat boobu nga wax da neexuma. Du ngeen ci amee soxla. Li tax ngay wax loolu? Xanaa dootul pour ñun. Duñu ci amee soxla laa bëgg dégg, ndax ñu ni neen la, ñoo bokk suñu kër te ñooy gisandoo lu rafet, ñooy defandoo. Bu ko waxati dégg. Jërëjëf Ndiaye Diatta.
Jërëjëf. Chérie, ma dugg sangu.
Waaw, d'accord.
Je suis trop fatigué quoi.
Maa ngi ñëw defaral.
Waaw kay yaay booy, kon si kanam.
Mais goro kontaan naa de. Et ensemble bi laaw la cet, macha Allah.
Lu bett ma la, lépp moom la.
Eh lii moom bii bég naa moom.
Lépp moom la, macha Allah. Jërëjëf maman.
Bii moom maa ngi ba ci sagar bi.
Merci beaucoup maman. Merci beaucoup. Ok chérie, à tout à l'heure.
Macha Allah.
Ok.
Bon, tu sais, une fois là-bas, dinañ mën a liggéey nice, dara duñu déranger. Concentré waale un peu sur nous deux, surtout que yow, on dirait que da nga yàgg trop Sénégal génnoo. Des fois da ciy baax nga génn changer air.
C'est vrai que gëj naa génn dëkk bi, mais je sais pas, mais Sénégal sama xol la nekk. Moo tax sama projet yëpp fii laa leen di exploiter. Façon partenaire bu ne am naa ko. Voyage bu ne it proposé nañ ma ko, mais je préfère rester ici. Ba may xale ba léegi ci luy doxal dëkk bi laa ne. Moo tax gisuma utilité pour génn dem Maroc. Xaalis boobu ngay jëndee billet, mais xaj na feneen, mën nga ko investir feneen mu jural la leneen. Man loolu laa gëm. Donc su ma sañoon nañu toog fii, bu dee tranquillité kese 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 mën nga ko am fii Sénégal.
Sama Kalidou, xam nga lii moo may bardeloo. Toujours yaa ngi xalaat à servir ton pays, économiser, investir ci leneen, et j'adore ça. Et c'est ça qui me plaît en toi. Puisque loolu nga bëgg, on le fait. Yow xam nga ni yow ci loo bëgg rek man ci laay dox.
Merci. En tout cas, man moom quand c'est le travail, quand c'est le boulot, pare naa quoi.
Waaye yaay, ah fan yi moom waxoo dara sa goro de.
Ci lan?
Ah yaay, gisoo changement bu rëy bi fan yi moom Omar yaay mi ngi def effort. Yaa gën a xam ni Omar ba woon ak bii du benn de.
Jamila, Danga gaaw a doylu. Man daal li ma lay digal Jamila mooy nga ànd ak teey, ànd ak dal. Umar indi na xaalis. Umar ba léegi waxu la fan la jëlee xaalis. Kon teeyal, dalal, jamono ji moo ko laaj. Gis nga sa ndeyjoor bi, càmmoñ bi sëpp ko wóolu. Loolu rek la, wante du la neen.
Yaay nag kaay ma wax la, temps yi ngay wax loolu, loolu Umar bu paase la woon, mais Umar boobu ak bii duñu benn.
Vraiment teraanga bi yéeg naa ko. Ku la fayal appartement un an moom, kooku moom amoo fayam lu dul jërëjëf rek ko mën a wax. Yow daal yal na la Yàlla fay.
Bu ñuy wax teraanga de ci Ndar, doom ndey kii moo ko téye nii ba mu dëgër, moom mooy séddale teraanga.
Wane na ko nag, wane na ko.
Laa kii rek. Man de damay ñaan Yàlla rek, Yàlla lafanu cat te dàq seytaane ba lépp lu ma bëgg ci moom mu antu.
Amiin.
Kese nag laa bëgg.
Eh, arrêté leen, bu leen ma gërëm. Vous êtes mes amours, vous êtes mes gazelles, vous êtes mes bijoux précieuses. Ku am ku mel ni yéen dafa war a def lu mu defalul kenn. Yéen su ma leen toppatoowul, kan lay toppatoo? Li may def nii, je le fais avec un grand plaisir, parce que nag ku dul yéen ku nekk du kenn. Te pare ku ma nga de, ce n'est que le début du commencement. Balaa may am jàmm, damay jënd appartement, dugal leen fa yéen ñaar, def ko ci seen tur.
Umar kay fi mu nekk nii moom lenn rek laa bëgg ci yow, mooy nga ñaanal ko Yàlla mu bañ a dérailler. Fi mu tegu rek mu tegu ci raay bi rek, bañ ko wàcc, ndax lii kat bu ko continuer, ah yaay ma jël de.
Yàlla baax na, wante man daal sama yàpp yaram mooy daal man damay teey. Jamono ji nekk na jamono joo xam ni loo teeyoon nee nañu ci ndox lañ ko bëgg, wante ci doomu aadama la gën a baax. Kon daal damay teey. Li ci kanam rewul leen bët.
Dangaa ñaaw njort, waa baax na. Seen daayira bi kañ la?
Ii ginnaaw suba la.
Jasneer bu weex taal laa lay jëndal, maa lay solal nag.
Kooku dugg leet.
Nga sañse.
Yàgg nga ka def suma pour ngalam sama taw bopp bi.
Faa jaga yaram yaa ko moom.
Gis nit bëgg ko, yéene ko sa lépp, vraiment yombul. Yow daal maa ngi lay ñaanal Yàlla sàmm la, aar la, jubóole la ak nenne mii, dara bañ dox seen diggante.
Xanaa xamu leen instant bi damay épargner. Bala may am jàmm dëgg, toog rek jël ko moom muy soxna, muy yeewu sama ginnaaw. Ndax nag tu es sa copine, mais kontaan naa baax si moom. Elle est correcte, déggal na ma sama waaw, sama tere lépp da koy gérer, samay caprice lépp da koy gérer. Vraiment, c'est une fille spéciale. Waaw, vraiment je l'adore quoi. Pour ma wax la ko yow nga dégg ko quoi, vraiment.
Ndeysaan, mariage laa dégg. Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu ak jàmm, loolu rek laay ñaan ci seen diggante. Ndax wax dëgg Yàlla man sa jikko doy na ma te naw naa la vraiment. Sama nenne mii bés bu rafet rek laa koy ñaanal, te moom rek laa yàqamti ci moom balaa nga ko.
Incha Allah léegi rek.
Oui. Hey.
Salut mon bébé.
Comment tu vas?
Ça va?
Ça va?
Bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Waaye waaw, maa ngi lay dégg. Tey waa njëkk munaas moom toj na foofu. Xew mi moom la ñépp di coow. Naa njëkkër moom def na ba mu baax. Maa la wax loolu. Billaay damaa kontaan. Ah man leen sama doom ji dafa am jom, ndeyam la nur. Ak rasulilaay nga ni ma lan.
Nafi, ci loo ne?
Maa ngi nii di la nam.
Yow xam nga ni maa la raw.
Munoo maa raw, yow xam nga ko sax. Mais sinon.
Ça va très bien.
Wéet nga de, ani mère?
Bon, mère nag dafa xaw a bouger quoi. Xam nga moom ay xewam ñoo ko ëpp doole quoi.
Oh, waroon naa ko fekk. Mbaadu.
Waaye mais nag bëggoon naa vraiment nga fekk ko fi. Parce que fan yi yëpp maa ngi koy sonal ak Nafi bu dul jeex.
C'est normal.
Nee naa ko nag Nafi moo la dàq sañse fuuf, waaye loolu lay bañ a dégg. Mais bu la gisee dina xam ne li ma ko doon wax yëpp dëgg la.
Noonu la, loolu daf may neex. Yow dee koy wax samay wax rek. Mais noonu laa la ndambee woon.
Maa la raw, maa la raw.
Yaa ngi nii di leex.
Waaye maa ngi nii, ça va. Ah waa temps yi moom gis naa loolu quoi, te xam naa li tax quoi en fait.
Kon baax na.
Mais Nafi, vraiment je tenais à te remercier parce que Nafi, bi ma la xamee ba léegi, Nafi lu neex rek laay dund. Nafi dama jaar fu metti, dund lu metti, fu mu ne nii bëgguma sax di ko fàttalikuwaat parce que daf may ronger. Vraiment maa ngi doog a gëm ne képp ku nekk ci lëndëm wala ngay dund ay jafe-jafe, bis dina ñëw suñu borom teggil la ko. Tey jii li ma jotoon a dund yépp fàtte naa ko. Nafi, bi nga duggee sama xol ba léegi mbégte rek laay dund. Fu mu ne nii danga ma joxaat beneen souffle ci sama vie. Nafi, su ma lay xool sama xol bi day sedd guy, te boo reetaanee day mel ni biddéew buy doog a fenk. Nafi, bëgg naa la trop.
Yaay ngir Yàlla yow lu tax mënoo jox cër sama papa? Yaay heure sama papa di wax rek nga toroxal ko pour lan loolu?
Waa yow Nabou, yow daal léegi nii rek lu la neex wax, lu la neex def. Nabou duma sa morom, man sa ndey laa. Te sama digganteeg sa papa dama bëgg nga génn sama set set, sa yoon nekku ci.
Waaw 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 waaw. Waaw fii par rapport ak tàngoor bi.
Fii dafa tàng fan yi.
Ah ay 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 ay, mais fii quand même moo gën a féex la.
Ndaxte mbooye dong lañ fi jooy.
Ah,
Fa tàng trop.
est-ce que tooñ ñu wala yi tamit?
Ah, loolu am na de.
Non, mais nag tu es toute belle là.
Ah merci, yow laay jàppale ma xam ne yaa ngi jantal ni.
Bilaay.
Bilaay.
Ndax loo ma waatal.
Non non, macha allah. Sinon nag bébé, vraiment dama bëggoon ñu waxtaan tey. Waaw, waxtaan bu sérieux.
Comme bi woon keroog wala?
Bu sérieux la, daf ma ñor trop li ñuy waxtaan nii.
Ah ok, allez-y.
Yaay amoo ku la wax dëgg. Sama papa danga ko war a ormaal. Fii moo fi kilifa. Moo fi takk tubéy bi de du yow. Mais suñu waxee da nga yuuxu ko lu la neex def ko. Foo ko teg?
Yow xam nga lan laa la yëgal. Yow Nabou, yow ki topp naa pour que yow Nabou xool, xam nga lan laa yëgal, man duma sa morom. Loolu laa bëgg nga def ko sa xel. Sama digganteeg sa papa nag bëggatuma ci dégg moom.
Wax ma lu la neex. Dóor ma su la neexee. Dëgg ngay bañ a dégg mais dinaa la ko wax. Joxal sama papa cër.
Yow da nga ñàkk jom. Ci xool ka nga xam muy wajar wajari noonu. Parce que Rasulullah kii moom moytuwulee naa ko rey ci biir kër gi rek. Waaye yéen.
Mais xamal ni yow loo ma bëgg benn bëgg naa la fukkam. Yow xam nga loolu sax dama sonn bala ma lay am souffrir toog ay guddi duma nelaw. Mais bon, xamal ni lu la metti woon démb dina la neex tey, ndax su dee man rek doo mës a am lu la metti, ndax man yow laa bëgg. Xam nga kenn du bëgg nit di ko def lu ko metti, te man yow laa am.
En tout cas kontaan naa trop. Mais nag Nafi, gis nga sama diggante ak yow, sama bakkan bi laa ci teg. Te ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sama yaay ji, Nafi yow yaa yaakaar. Nafi, fi mu ne nii président de la république sax maa ko gën a sedd xol. Nafi, lenn rek laa bëgg, Dama naan sax moom laa yàqamti, mooy ma takk la, andi la fii ci kër gi. Nafi, nga doon sama yaay doom. Ndax Nafi, lépp lu ma doon wër ci jigéen gis naa ko ci yow. Nafi, je suis prêt, je dis bien, je suis prêt à faire ma vie avec toi.
Te jigéen laa, dama tollu ci néegu sëy, te bu ma sañoon nga ñëw ñaan si ñu may la jabar, ñu def farata, même bu dul dara ñu sóor suñu dëkkandoo yi, suñu nawle ñuy romb chaque jour, chaque jour ñu romb leen dugg génn.
Tu as raison, wax nga dëgg. Taaru jigéen mooy sëy, te it boo xoolee ba ci biir manit nekkatuma xale, te dafa am ci lu ma jógee, kon war naa xool fi may tegaat sama bët, ne serait-ce que dëkkaale yi ngay romb, parce que nag comme je te le dis souvent, nit ñi taf-taf ñi dëkk la fa dëkkul, dañ lay tam dëm jiñ la njaaloo, takkal la jollale ak morso ba xonk, foo romb ñu lay joxoñ naan mi ngi ne c'est vrai, ah c'est vrai, je te rejoins. Te it su fekkee soxna rek, je pense que mate nga ko, ndax lépp lu ñuy wër ci soxna macha allah mi ngi ci yow. Ànduma ak yow nii rek di dem, mais j'ai pris la peine de t'observer te doy nga ma.
Ñu nekk sunu kër, yor sunu njaboot, nekk en famille, dafa neex. Loolu ku nekk rek yàkkamti nga ko am, surtout nag ak góor bu mel ni yow.
Nafi, gis nga loolu boo amee, je serai l'homme le plus heureux au monde. Te loolu gëm naa ni dinga ci taxaw, ndax Nafi, sama àdduna laa la jox. Nafi, sama xol laa la jox, te xam naa ni doo ma décevoir benn yoon.
Mon amour, xamal ni déception boobu ngay ragal doo ko mës a am, parce que man mii di wax ak yow jaar naa ci lu metti aussi. Dafa mel ne maak yow Yàlla moo ñu boole, donc dañuy mën a ànd. Na sa xel dal, su dee man rek la, soo tëddee ne loolu ba sànni say tànk, ndax gis nga fii yow kese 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 yaa fi nekk, xooluma keneen. Góor bu may xool sax bant nga may saf.
Loolu boo ko waxee gëm naa ko, parce que j'ai confiance en toi. Tu sais quoi? Je t'aime.
Je t'aime aussi.
Ba may la nga naan lu sedd.
D'accord.
Eh.
Ok, du yàgg na.
T'inquiète pas, wuy ma, fais comme chez toi.
Ok.
Mais danga may may tuuti rek.
En tout cas man dootuma xale te yow tamit doo xale vraiment. Te tamit man sama papa ak sama famille teguñu la dara, guro ak ñeent ak terrasse lañ la laaj, ñu def farata. Moo gën yi ñu nekkee nii chaque instant dugg génn dugg génn, bët bu rusul toj nag. Vraiment bu ma sañoon ñu officialiser diggante bi.
Mais yow nag xam nga lu ma bëgg, jot na nag, jot na ma gis say parents ñu xam ne yaa ngi nekk ak kilifa ku la bëgg, ku la respecté, ku la jox cër, parce que nag il est temps, chérie.
Sama gan, man de fii à Saint-Louis benn frère laa fi am. Sama frère boobu bëgguma sax am sama nit ku baax mu koy rencontré. Ñaanuma ko ci Yàlla, ñaanuma ko fii man, ñaanuma ko ci kaw suuf man nit di xam sama frère boobu day màndi tërëf ci mbedd yi, nit ñi mujj gi dañuy dem sax ba koy sax dir yi di ko yóbbu. Man j'ai la honte, man xam ni man ak kooku ñoo bokk deret bi daw suñu yaram bi.
Yow looy nettali?
Kan moo nettali?
Yow waat nga ni yow lu xew ci kër gi rek su Nabou ñëwee dana mën a fekk woon nag. Yow bàyyil bara wax sa jikko léegi changé na changement boo xam ne laa gis yow man mosuma kaa gis, te jikko ji nga jël dara neexuma ci, ndax Nabou sama nawle la, am na yoo xam ne waroo di ko wax, nettali ci moom Nga war a bàyyi Nabou doom la, am na yoo xam ne man ak yow la, yoon nekku ci te bu ko ci dugalati.
Yow xanaa li nga nekkee baaxul, wala yow da nga déggul ñu naan doom ji jigéen jàngaanewul ndey ja mooy roy waayam, wala dégguloo loolu? Li nga nekkoon su baaxoon koy doo ragal sa doom, xam nga defaraatal sa toogaay moo gën yi nga nekkee. Li nga nekk dara jaru ko.
Mais je t'en prie, may ma tuuti temps, yàggatul, bientôt nga dégg madame Guèye. Je t'en fais la promesse.
Ah, en tout cas jot na. Ma bëgg dégg madame Guèye sax, sa fekk may jaagar jaagari di tàcc reer yeeg ndogu yeeg, yaa bëgg na xam petit déj yi.
Je t'assure, yàggatul. Ma wax la beneen secret. Je t'aime. Je t'aime, mon amour.
Moi aussi.
Doom na yem place doom, diggante ndey ak baay yoonu doom nekk si ba nga koy nettal certaines choses yoo xam ne day tax Nabou jéppi ma, te sama doom ji bëgg moom jéppi ma benn jamono, respecté na ma, lu ma ko wax loolu lay def. Am na yoo xam ne bu ci dugal yow sa changement bi na yem ci yow, waaye bu ci dugal sama doom, que ça soit la première et la dernière bu mu amati.
Da nga nekk jigéen bu sincère, mën nga bokk ci jigéen ñi nga xamante ni boo bëggee gis seen parents ñu la jox la prétexte, mais quand même daa xam ni ndaanaan nga amal affaire. Naa dem ba Kaolack, te su ma nee tëll Kaolack daal di xam ne Omar Ndiaye ñëw na.
Yow bu ma joué ak yow foo rek du ma nekk gor, ndax lépp ci kaw suuf danga ma ko wan ba mu neex, kon dëgg rek lay dund ak yow.
Lu ma jaaxal danaa ko waxtaan ak moom, lu ma jaaxal danaa ko waxtaan ak moom.
Xam nga lu mooy sa problème? Danga bare wax léegi, danga bare looy nemba, danga bare looy respect. Yow ah génn góor changé te mel na nga meloon moo gën ci yow. Am na yoo xam ne warul sama diggante Nabou daal, bu ko dugalee sama diggante ak yow, doom la na yem place doom, foofu nag la samay wax yëpp. Am na yoo xam ne bëgguma ka te bu ma ci woo, bu ma ci woo de, bëgguma yooyu.
Waaw, man yi nga may def man bëgg naa ko, man yi nga may def man bëgg naa ko man. Waaye yow waaye dañ lay doo tourné doo jooy, ku nu door nga jooy, door ba pare doo fi jooy, mënul ne.
Yeah. Ah. Ooh, oh, oh, oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.